Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso. Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso ku ko xam. Soxna Jaara Buso ma jóg te dëgg lay bayit Maam.
Sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa sallam wa barak. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, liggéeykat yi Sëriñ Tuubaa yi, jàmbaari Soxna Jaaratullahi Mariam yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq bu baax, di leen baal, di ñaan sunu borom mu boole nu jéggal. Di sant sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax ci li nga xam ne bëggoon nañu ko, am yéene bi di ci dox, di ci wax, maag mboole seen ñi ma àndal ci liggéeyu Soxna Jaara bu sell bi, te sunu borom may nu ko tey, te loolu moom rekk moo ko mënoon. Ñoo ngi sant bu baax sunu borom ci loolu mënu may, te lottoon nañ ci lool. Waaye noo ngi sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadima Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Waaye di sant bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall Baabal Muridiina bi nga xam ne moo nu gindi ci sëriñ bi. Waaye di sant nag sunu soppe, sunu xarit, borom mbaax gi, borom sell gi, borom jaamu Yàlla gu rëy gi, borom jikko yu màgg yu sell yi nga xam ne benn boo ci jël rek mu jariñ la tey ak ëllëg. Kooku mooy kan? Soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso. Mu set sell ba indil ñu tawfeexu sëriñ bi. Moo ngi koy sant bu baax a baax ci gàttandu gim nuy gàttandu ci liggéey bi. Saa su nekk rek mu ñu ci wan boppam bu baax, dinu ci womatal nag ay jëmm yuñ ci mën a àndal ci bokk bëgg-bëgg ak pas-pas ak yéene. Yàlla na nu sunu borom ba fayal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ngeen di fay. Te yàlla na sunu borom ba fayal Soxna Jaaratullaahi Mariam lu gën lum ma sa fay ku ko jaam, yokkay leeram ak i maqaamaam te taas ñu ci barkeem. Noo ngi nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne rek jóge nañ fa nu jóge ñëw ci jataay bi, di ñaan suñu borom képp koo xam ne teew nga ci jataay bi ak ku amoon yéene teew ci jataay bi fa nga nekk, waaye ñi ñëw fa nu jóge ba agsi ci jataay bi, yal na suñu borom ba def ko muy ngën gi sàkku tuyaaba. Yal na doon ay tuyaaba ak yiw, yal na doon faju ko aajo yépp, yal na doon faruk suñuy bàkkaar, waaye yal na di suñu dolleeku ci bëgg lu baax, ci ak wér, ci ay xéewal, ci barke maam Soxna Jaaratullaahi Mariam. Ñoo ngi jiital ci nuyoo yooyu nag ak ziyaara yi kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne saa su nekk rek fu nu gëstoo rek gis leen ci liggéey bi, ñu ñuy xelal, di ñu xalaatal, waaye ànd ak ñun di joxe seeni àddiya. Tamit lu am solo nag, ndax Sëriñ Tuubaa moom Liggéeyal ko rek mooy tax nga jëriñu ci moom. Kon noo ngi sant bu baax ci mbokk yi ànd bu nu ànd ak ñun ci liggéey bi, waaye di beral nag ak cant mboolem jàmbaari Maam Jaara yi nga xam ne moo xam guddi la, moo xam bëccëg, foo leen woowee ci Soxna Jaara ci lu mën a doon rek, moo xam xel yu rafet la, moo xam ay xalaat la, moo xam seeni temps la, te temps di jafe lool léegi, waaye moo xam seeni addiya yi, seeni ñaq yi, saa su nekk rek ñu koy ñuqi di ko def ci liggéey bi. Ñoo ngi leen di beral ak cant bu baax ak ngërëm. Mu mel ne ñoom saa su nekk rek dañuy sant ak a gërëm, waaye ñun noo leen ameel cant ak ngërëm ngir li nu bokk di ko def day ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu rëy goo xam ne kenn mënu ko. Faaw rek da ngay ànd ak say mbokki jullit, say mbokki taalibe, nga bokkal bëgg-bëgg ak pas-pas ak yéene, ngeen dox rek jëm ca. Ana jàmbaari Maam Jaara yi, moo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Moo xam góor la, moo xam soxna la, moo xam ci biir réew mi, moo xam bitim réew, fu ñu fa mën a nekkee rek, ndax liggéey bi ñu ngi koy àndal mboolem ñu nekk ci biir réew mi, ndax fédération Dakar la ñu wax, waaye nag lu baax Sénégal dañoo baaxoo lu baax dañ koy waxante rek, mu foofu génn nag Dakar, waaye génn sax Sénégal. Kon moo xam fu ñu fa mën a nekkee rek, ñoo ngi leen di ñaanal borom guddal fan yi, waral cër yi, yokk xéewal yi, lépp loo xam ne yéene nañ ko liggéeyal Soxna Jaaratullaahi ci toolub lislaam bi, ñu def ci lu ëpp suñu njort. Borom mën na ko, yàlla na nu ko defal ci barke Sëriñ Tuuba. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di ziyaara bu baax Sëriñ Isaaxa, borom xel mu rafet mi, ci booloo gi nga xam ne moo ko sàkku ci ñun. Ñu war a booloo, ndax mbooloo fam doole, te ay jullit bu nu booloo, ay murit bu nu booloo, lu nu bëgg a def rek dana ko def, ndax ku ne xam na pas-pas yi ak bëgg-bëgg yi ak yéene yi. Kon noo ngi nuyu bu baax Sëriñ Isaaxa, di ko sant bu baax a baax ci booloo gi nga xam ne moo nu ci woo, di ci woo ñëpp nag, na ñëpp ñëw ci liggéey bu sell bi, ci liggéeyal sunu borom ci toolub lislaam bi, jaarale ko ci Soxna Jaaratullaahi Maryam. Ma ne xanaa ñun de ay jullit lañu, waaye ay murit lañu. Bu ñu booloo fas yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba ci alxuraan, mooy liggéeyal ko ci lu mu gënoon a bëgg. Ku ne xam na diggante Sëriñ Tuuba ak alxuraan, waaye waajuram wi nag, waajuram wu sell wi nga xam ne nee na boo demee Poroxaan boo ne faa jàng, boo fa fekkul rek ma fekk la ko, ma fekk la fa. Te ñun ngërëmul Sëriñ Tuuba rek la ñuy sàkk. Kon liggéey bii ngërëmul Sëriñ Tuuba ngi ci, ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci fas yéene ànd ak sunuy mbokk, ak sunuy mbokki jullit, ak sunuy mbokki taalib. Liggéey bi nag ñëpp a ci war a jàpp. Lan mooy liggéey bi? Woote ci alxuraan. Lan mooy alxuraan? Waxi sunu borom. Alxuraan mooy li wuutu sunu borom ci àdduna, moo fi wuutu sunu borom. Kon bu ñu wootee ci alxuraan, amul murit, amul tijaan, amul laayeen, ñëpp ñoo war a ñëw rek ñu àndandoo def luy lawal lislaam bi, yëkkati daara yi, ndax loolu rek mooy sunu njëriñ tey ak ëllëg. Waaye li ñuy woote tey nag mooy lan? Mooy woote ci daara yi Soxna Jaaratullaahi Mariam. Mooy daara yi Soxna Jaaratullaahi Mariam, mooy daara joo xam ne ay jigéen rek a fa nekk, di leen jàngal alxuraan, di leen yar, Di leen jàngal seen diine, di leen jàngal métier. Loolu ñëpp a ci am wàll, ndax ku ne xam na ne jigéen mooy société. Ku defar benn jigéen, defar nga société. Kon loolu ñu ngi ci woo ñëpp, ñëw àndandoo kook nun liggéey daara ja, waaye liggéey daara yi, ndax ñun ñoo tudde suñu bopp rek fédération daayira yi Maam Jaara yi, waaye ndey askan yi. Kon loolu maa ngi ciy woo mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ñaan nag jataay bi na ñëpp toog, na ñëpp dal, def ko jataayu tuub, tuubal sunu borom, def ko jataayu sant sunu borom, waaye def ko jataayu ñaan sunu borom, ndax jullit yu booloo, taalibe yu booloo, ñaan sunu borom, tuubal sunu borom, lu am solo la ci waxtu wi ñu nekk. Kon maa ngi ciy soññaat sama bopp, di ci soññ mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ci biir jataay bi, di wax rek ne bu kenn yàkkamti, kenn gaaw a dem. Tax ma wax loolu, waaw kay, jërëjëf. Li tax ma ne bu kenn yàkkamti, bu kenn dem, lii ñu nekk nii ak jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla gu rëy la.
Boo wootee kenn du dem.
Xaw ma ndox ma doo eggale.
Te li may wax su Ko wax fii Ndakaaru la, du Tuubaa, du Njaaréem. Ku fi bëgg a raw dina ànd ak yow. Nit ñi baax bari na lool. Xooma ko ca Tuubaa, Njaaréem ak feneen. Jaxumpa mii borom xam-xam la, ku bëgg sëñ Basiru nii, ku topp sëñ Moussa nii, ku jege sëñ Moussa Nawel nii. Dama koy wax ne ko li tàbbal sëñ Mbakke Madina ci doomi Sëriñ Tuubaa yi moo tàbbal sëñ Moussa Nawel ci sët sëñ Tuubaa yi. Bu dul dëgg Yàlla bu ma fanaan. Sëñ Moussa dara jëy sët sëñ Tuubaa la yor. Dama ko wunu di ko wàng di ko seet ba xam mooy kan. Ragal Yàlla, liggéey, jàng alxuraan, jàng xasida, bëgg bàyyi ba am ngërëmam. Xabru bii mu defal sëñ Moussa Bassirou amul xabru bu ko koy Tuubaa. Jom ak xam baayam li mu defal Yàlla daal jii fi sëñ Moussa Bassirou bàyyi ba lislaam taxawee tey moo ko mas a def. Sëñ Muntaxa mel ñi na tudde la Maam Jaara, nga yor jikko ja, jàppale ci sa baay ba ñëpp xam ni alxuraan la ñor. Kon boo xewlee sa jàmm yi ñëw toog nga wax nit ñi di réew ginnaaw bu kenn yàkkam bi fekk suba duñ dem, ndax fa nga jëm lan xam yow jëme woo nit ñi fu ci sëñ Tuubaa, jëme woo nit ñi fu ci sëñ Basiiru. Yàlla nga gudd fan. Maa ngi ñaan suñu borom nga bari tawfiix. Maa ngi ñaan maam Cerno Birahim mii nga àndal di liggéeyal Yàlla, Yàlla doon ni ko tawfiix. Wax leen amiin. Nee na xanaa xamoo ni baax baay baax na, waane fexe ba baax a ko gën. Baax lu baax la, waane fexe ba baax lee ko gën. Sa baay daa baax, baax le nii nga mel, sa jàmm yëpp nii lan mel. Ndakaaru gii doomi sëñ Moussa Bassirou mosuma fee romb ñu naan barab sàngam la jëm. Doomu sëñ Muntaxa mosuma fee romb ñuy barab sàngam la jëm. Ku fi ñëw dañ laa yónni, bu takku saane nga dellu Tuubaa.
Bu baax nañ bu baax. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf Baye Sylla. Li mënta ñàkk, jataayu murit la, yaa Baye Fall la, mënta ñàkk. Ñoo ngi santaat bu baax. Amin, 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 amin. Maa ngi tolloon ci doon wax ni bu kenn yàkkamti, waaye Baye Sylla nee na kenn du dem. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi naan bu kenn yàkkamti, ndax li ak jaamu Yàlla rekk la, jaamu Yàlla gu rëy. Alxuraan dafa waat ci jamono ni perte na ba mu des ñi ànd di déggante, di dénkante ci dëgg ak muñ. Ñi ma àndal ci liggéey bi day bëgg a yàgg ak ñoom, ànd bu yàgg bu ne dëgg la, waaye muñalante mu ngi si biir. Kon dafa ne wal xasri innal insaana la fi xusr Illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Kon booloo gi nu booloo, Alxuraan nee na ñun perte na ba mu des ñi booloo ci ànd ci dëgg, dénkante ci dëgg ak muñ. Moo tax ma ne bu kenn yàkkamti, boroom xam-xam yi ñu ngi ne te ñoo fi wutu yonent yi, bàyyi seen yitte yépp ñëw. Di nuyu bu baax a baax sama jaam bu baax de, Sëriñ Abo, moom suñu bàjjen Soxna Jabaara, ñu gën ko min ci Sëriñ Abo Basiru moom. Waaye di ziyaara bu baax Sëriñ Sidi Moxtaar Ka, sëtub Cheikh Amadou Fadal, sunu mbokk di sunu xarit bu yàgg, ndax yàggum yàgg ak sunu borom kër, sunu sëriñ. Waaye di delloo di santaat bu baax rek Sëriñ Abdoulaye Diakhoumpa, di ci boroxlu di santaale nag ak di ñaanal mboolem waa fondation Mame Diarra, waa daara yi Mame Diarra, ñooñu nga xam ne ñooñu taxawal fa nu waroon a taxaw Soxna Jaara, ndax foofu ñu taxaw de ñépp amoon nañ yéene taxaw fa Soxna Jaara. Kon maa ngi nuyu bu baax a baax ak di ziar waa fondation Mame Diarra ñëpp, di santaat bu baax Sëriñ Moustapha Bachir ci yoon wu leer wi nga xam ne xàllal nañu ko ba képp ku bëgg a def sa alal ci yoonu Yàlla, yoon wu leer nañ am nañu ko. Kon yal nañu ko Yàlla fayal, yokk ay leeram ak i maqaamam te taas ñu ci barkeem. Di sant mbooleem yaa saydaa yi nga xam ne ñoo war a ànd ak ñun ci jataay bi, sunu bàjjen Soxna Anta Diop moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, waaye Soxna Awa Jaxate yaa sayda di jàmbaar bu baax a baax ci diine ji, waaye Soxna Faati Gueye yaa sayda borom xekk ma yu am solo yi, bu ma ko waxee jàmbaar yi dinañ xam ki may wax. Ñoom ñoo ñu nar a ànd ak ñoom ci jataay bi. Nanu toog, nanu leen déglu te nanu leen dégg. Xalan suñu borom defal dégg ak topp ci barke Sëriñ Tuuba. Bu kenn yàkkamti, nanu taataan, ndax lii lépp am njàng la rek. Te xale yi jàng nañ ko léegi. Jàngal, iqra rek la Alxuraan njëkk a wax. Jàngal, jàng nag mënees na koo firee firi yu bëree bëree bëri. Yow jàngal ba xam sa bopp, waaye jàngal ba xam ni ngay organiser sa jamono, jàngal ba xam ni ngay doxale sa diggante ak say mbokki jullit, say mbokki taalibe, waaye doomu aadama yépp rek. Waaye jàngal, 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 mënees na koo firee lu bëree bëri. Kon lii am njàng la. Kon na ñépp taataan te déglu borom xam-xam yi, ndax ñoo fi wutu yonent yi ci kaw suuf. Borom xam-xam yi pare, bu ñëpp, bu kenn jóg, na ñëpp toog, ndax dañuy woote nag ci lebal sunu borom. Lebal sunu borom tamit lu am solo. Sunu borom ne lebal leen ma ak am fay. Moom du bu la lebalee benn, boo ko lebalee benn, du la fayaat benn de, da koy ful nu mu ko neexee. Alxuraan ne waxaatilu fi sabilillahi waxlamu anna Allaha samiun alim. Boroomu xam la lépp, waaye boroomu dégg la. Kon ku lebal sunu borom xam na ko, mu ngi koy dégg, dégg gam nu doolewul ak kenn. Kon bu ñu paree, borom xam-xam yi pare, dinañ woote ci ku bëgg a lebal sunu borom nga ñëw lebal ko. Wax ne man za lazi yuxridu llaha xardan xasanan, taaya bi jeex. Boo ma lebalee benn, ma defal la ko 100. Bu dee 100 ma def ko 1000. Waaye loolu sax waxin la rek, waaye mën naa ëpp loolu sax. Kon na ñépp toog, ñu woote, ñu ñëw lebal sunu borom. Ci luñ koy lebal Ci daaray alxuraan. Ban daara alxuraan? Daaray Soxna Jaara mi nga xam ne moo tax ñu am jàmm. Bu du woon mooma dina doy waar lool de. Te bu fi nekkoon dina bëgg a taxawu njaboot ga, yar leen, jàngal leen alxuraan, jàngal leen métier, nu mën a demal seen bopp, di tasaaroo, di tasaare diine lislaam bi. Kon bu kenn yàkkamti, na ñëpp toog, ñu woote ci yoonu Yàlla, ñu lebal sunu borom. Ñoo ngi nuyu bu baax sëñ Sidi Mokhtar Ka mi war a waxtaanee def sa alal ci yoonu Yàlla. Di koy ziar bu baax, di ko sant, di ko gërëm ci ñëwaay bi, ci ñëw gi nga xam ne ñëw na ko ci mbooloo mi. Waaye nag lu war la, ndax borom xam-xam yi nag ñoo fi yiwutu yonent yi. Kon buñ leen woowee ci lu mel nii, buñ ci sawaree, seen devoir rekk lan def. Ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax a baax, di nuyuwaat ñëpp rek, di nuyu waa Institut La Lumière. Tey du seen bés, dañuy tàmbalee rek ci Soxna Jaara, yam ci Soxna Jaara. Waaye xale yi fi taxawoon di tari, seen bët yi gusul, waaye seen xol yi ma ngay gis. Moo tax ak leer ci xol rek lay jóge. Léeg-léeg bët dana xool te du gis dara, waaye ku xool xale yi doon tari te seen bët yi gisul dara, nga xam ne seen xol yi moom ma ngay gis. Yal na defal suñu borom defal gisug xol, ndax moo ëpp solo gisug bët. Kon maa ngi soññaat mboolem waajur yi nga xam ne ñoo fi nekk te am way laago yooyu, ñu gën leen a jàpp, gën leen a taxaw, ndax ab cër la te sunu borom rek moo leen ko cërale. Kon noo ngi leen di santaat bu baax a baax a baax. Kon xam naa damay wàccee foofu kàddu yi rek, waaye dañuy Pape Assane ak borom xam-xam yi ñu gën a dugg rek ci programme bi. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax. Kàddu yi de dafa mënta ñàkk rek, waaye mënuñu si dara, waaye noo ngi jégalu di sant lu ci jub, ñu sante ko sunu borom, lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama la, waaye yéene woon nañu wax lu amal ñëpp njëriñ. Jërë ngeen jëfati. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tëgg laa na Jaara sa seet bi Sëñ Mor Mbàkke xam sa diine, ay saaku barke doon fi feeñal yéeneem. Yal na ko Yàlla fay, ay saaku barke doon fi feeñal maam.